Dafa nangu suñu kër depuis taw bi bi mu wàccee ba léegi. Li ko gën a waral nag mooy canal bi nga xam ne nii moo nekk ci suñu wet dafa doxul, ndox mi refoulé wu dugaat ci suñu kër yi. Mais bu doon ndoxum taw mi rek mën nañoo bañ a inondé, waaye canal bi nga xam ne moo nekk ci suñu wet moo ñàkk taxawaay yuñ ci war a taxaw ba mu am sécurité, ba su tawee ndox mi du refoulé wu di duggaat ci kër yi nga xam ne nii ñoo ko wër. Loolu nag moo waral suñu kër yi, suñu néeg yi, suñu bagages yi yëpp yàq na. Gisuñu benn taxawaay bu ñu assisté lu mel ni maire wala état mu assisté ñu, taxawuñu ngir jafe-jafe yi ñu nekk. Te bokk na ci ñoom li ñu ko teg seen ñàkk responsabilité bu ñàkk responsabilité ci taxawaayu askan wi bokk na ci lii tey. Ndax machines yi nga xam ne nii mooy doxal pompe yi ngir ñu war a évacuer ndox mi dafa doxul ba ndox mi refoulé wu, station bi fees, génn yàq suñu kër yi, dugg ci néeg yi ba yàq bagage yi. Loolu nag dem ba léegi ci lañ nekk. Booba léegi nag ñu ngi ci nekk di def suñu moyen propre moyen yoo xam ne ni gisuñ ci benn taxawaayu état. At yi yëpp dafay am te gisuñu benn taxawaay buñ ci prévoir ngir mu bañ a am. Loolu nag ñu ngi koy naqarlu, ñu ngi koy ñaawlu, di ko wasaare ci àdduna bépp. Ñu xam ne ni taxawaayu maire gisuñ ko, gisuñu taxawaayu état ci sunu wet ci xat-xat ak jafe-jafe yi nga xam ne ci lu ñu nekk. Te bokk na ci ñoom seen ñàkk responsabilité bu ñàkk responsabilité ngir taxawaay ci askan wi. Loolu bokk na ci ndox mi dugg suñu kër yi, yàq suñu bagage yi, daane suñu miir. Njaboot gi génn nañu, amuñu fu ñu toggee, amuñu fu ñu demee toilette, lépp yàqu na, bagage yu bari yàqu na. Am na ñu bari génn nañ seeni kër, seeni kër yàqu na, seeni kër daanu na, seeni miir daanu. Loolu nag di lu ñu ñaawlu, lu ñu naqarlu ngir ñàkk taxawaayu maire, rawatina état mi nga xam ne moo ko waa fi ñoom ñëpp.
Li ñu ñaan nag sëñ bi la ñuy njëkk a ñaan mu dimbale ñu, ndax lii at mu jot ñun jigéen ñi ak suñuy doom ak njaboot gi yëpp at mu jot mu dal ñu. Guddi la ñuy génn 2 heures du matin, xoolal sama néeg a nga ne lañ toj, fa lañ jaaree gone yi, mag ñi dañ leen a yenu comme li kee wax. Ku ciy mag dañ lay yenu di la génne. Loolu boo amul ndimbal nag ci njaboot gu ndaw gi nga yore, xam nga ne doo yeewu di tali bagage ak matériel. Say doom ngay tal bakkane la ñuy rawale. Démb ba léegi ñoo ngi nii teguñu cin, kanaa ko am yërmande tibb jox leen. Maa ngi nii ndékkal tegagul, naanoo ko fi, defoo dara si am murit bu nekk fii. Kon ñoo ngi ñaan sëñ bi nañu jàppale ñun, moom la ñuy ñaan na xool li ñuy dund, ñu xool ko ci fii nii ñu nekk. Moom la ñuy ñaan dimbal moom ku mën a yónnee ak yaakaar ko. Xale góor yi daw nañ, lu ne def nañ ko, ñoo daan pompe sax mu jigi ndoxi kër yi. Léegi nag ñun jigéen ñi moom waxuñu ak suñu doom, waaye ndimbal lu mën a am rek moom lañ ñaan ñu dimbalee ñu ko. Suñu kër yi yàqu nañ, suñuy bagage loolu waxatuñu ko sax, foo lekkee togg sax da lay të.
Ah, doy na waar lool, ndax kat bassin bii sonal nañu. Wax dëgg Yàlla, man li ma fàttaliku depuis 2006 ba léegi ñoo ngi inondé. 2 at lañ fi toog inondé wuñu. Métti na trop, waaw, métti na trop fa métti yam. Ndax démb gis nga fenêtre bee moom laa dajji pour nit ñi mën cee jaar rawale bakkan yi, bagage yëpp ñu ci biir. Waaw, ndox mi bari na lool te fi mu toll nii bassin ba léegi solution amul. Gouverneur bu Diourbel ñëw na fi démb, waxtaan laaj nañu, waxtaan nañu ak moom, waaye nag nañ ñu daan def lañu ba ñu def ñu ko. Waaw, buñ ñëwee dañuy wax ak ñun, waaw, ñu recharger kër yi dem. Boobu la ñu digg dégg ba bassin bi génnaat. Te ñu ñaan Touba ca kanam ngir Yàlla nañu dimbali, bu dee defal suñ Touba rek moo leen ñor. Branchement yi nañ ko arrêté, nañ arrêté branchement assainissement yi, ndax bassin Kër Ñang bi attanu ndox mi, ndoxum dëkk bépp. Ndox mi fi daan ñëw rek attanu ko, waxuma la ak ndox mi. Waaw, ña xalifa général di murid nag la ñuy ñaan, amul kenn ku ñu ñaan, moom mi nga xam ne nii moo fi nekkal Serigne Touba, moom la ñuy ñaan mu dimbali ñu, ndax lii moo ci man dara. Ndax xam nga ne bâtiment bee daanu, sa waa kër yi amuñu fu ñu ne, sa dund yàqu, sa lépp yàqu, métti na trop. Sama waa kër yi fi mu toll maa ngi leen yóbbu ba Touba Njaareem ngir rawale ji leen, xale yeeg ñëpp. Métti na, doy na waar. Ñi ma dëkkal ñëpp gis nga niñ mel, ñëpp dañoo inondé, ñëpp dañoo génn seen i kër. Métti na trop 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 trop, doy na waar. Sonn nañ lool, sonn nañ, wax dëgg Yàlla sonn nañ, jooytu nañ ko fu ne, jooytu nañ ko fu ne. Dem nañ ba Touba Typ fekk fa Sëñ Muntaxa, waxoon nañ ko daaw jéeg ba nga xamee ne canal yi bënn na. Waaw, sonn nañ lool, sonn nañ ba ca kanam Yàlla. Metti na trop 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 trop. Waaw, amul kenn, heureusement nag amul kenn ku fi gaañu, ndax ñun biñ commencé gis ndox mi ñëw rek, commencé yoon ñett rek lañ bëtt fenêtre yi, ñii fu waay mën a jaar nga jaar fa, ñu génn. Waaw, rawale suñuy bakkan, bàyyi fi bagage yi. Chaque inondation nag ndox mi day génn. Bassin yi nañ, bassin bi nañu ci dimbali, danañ ko defar de grand, waaye nag xam nga li ñu xaar mooy ay bakkan loru ci. Te Yàlla baax, waaye fii li fi màbbu ci ay bâtiment démb kenn xam nu toll. Suñu borom a bëri sutura, buñ nig ba ñu dee ci ndox mi ñuy deeru dimbali nañ ñu dimbali. Yuuxu fañ la walloo, yuuxu nañ ba sonn, rajo, télévision, ku ne ñëw na fi, waaye sonn nañ lool. Nañu dimbali ngir Yàlla te Yàlla tax. Ñu ngi ñaan Sëñ Muntaxa Ñu ngi koy ñaanal bu baax mu am gudd fan ak wér, waaye nañu dimbali ci lii ndax moom rek moo ci mën dara.